Imposer lu la neex.
Ci fi nga wax mu di côté PUR boobu, dinañu ci ñëwaat. Dañuy bàyyi Thioune mu ñëw ci Déthié Fall. Est-ce que mënuñ jàpp ne lii benn erreur la bu mu def, wala aussi da nga gis ne cohérence moom mooy mu dem ànd jiwaat ak ñi mu àndaloon di xeex?
Bon, man balaa may wax mbirum cohérence, damay wax pour man jarul sax ñuy wiiri di sori, ndax c'est tellement simple. Dañoo nekkoon ci élection législative, ñi koy waaj, ñi jàpp ne ñoo war a ànd, ñu jàpp ne. Léegi lu baax li ma la wax. Ñu gëm ne dañoo war a ànd, ñu gëm, ñu ko gëm. Parti politique Sénégal ëpp na 300. Ñu gëm ne ñoo war a ànd ci élection, constitué wu, créer ay coalition, mu utal leen tur. Ñenn ci coalition yooyu juddu, ñu ne sax mën nañ dépasser cadre coalition, ñu dem ci benn démarche bu gën a yaatu, ñu tuddee ko intercoalition. Ba pare ñu ne ci yenn gox yi ci foofu la ñuy àndee. Moom ci loolu leader la, président de parti, mu bokk ci ñi nekk les leaders yi initié ba créer cette coalition bu tudd Sàmm Sa Kàddu. Donc foofu bi nga koy bi ñu ciy dem, xam nga ne yaa ngi dem soit yow en pleine conscience, soit gëm nga ne waroo dem si ñoom, wala war nga toog di xaar, wala nga dem ci nguur gi. Loolu amul, c'est amul débat, amul lay. C'est très simple. Tu sais que toi, est-ce que am nga yéene Sonko bu la wooyee nga dem? Parce que moom moo ko wax, daf ne damaa toog 6 mois déggantuwuma ak Diomaye ni ak Sonko, woowuñ ma. Après loolu ci lañ ko woo, mu am ay démarches yoo cité na la Serigne Bara Ndiaye, cité na la Pape Alé Niang, cité na la Serigne xawma lan Mbàkke, mu cité la beneen waay bu nekk États-Unis. C'est là Serigne bi, loolu débat. Donc li taxoon demul, dafa amuloon contact waa régime bi. Plus tard woo nañ ko, dem na. Loolu débat mën na nekk, am na liberté toog, am na liberté dem. Li lu Sénégalais mënul comprendre mooy, en tout cas wax mu ngay far, mooy politique dafa war a am principe ak valeur, parce que sans principe, sans valeur, mënu am cohérence. Mënu nekk sëñ bi. Mënoo jaay nit yi valeur politique et principe et conviction, nga créer parti, nga négocier benn position stratégique, position stratégique lu difficile. Pape Djibril Fall wala ne du coalition boobu. Bonne position la nekk. Bougane Gueye. Mais ku ne da nga négocier sa position ba ñu ne wax d'accord, yow fii ngay nekk, nga d'accord, ngeen tëgg liste boobu, nga ne da ngay dem. Tu penses que ça va plaire? Même si maa boo waxee maa ngi jégalu waa coalition bi, ils vont entendre ça, mu génn fii, mais ça ne les plaît pas, c'est bi. Après, quand tu dis je les respecte, c'est pas un respect, c'est un manque de respect, parce que man du ma ànd ak yow ba pare ñu war a dem ci benn voyage, tëgg suñu voyage lépp, ñu d'accord ci, nga gëm loo ma ne man ëpp ma am, ëpp ma principe, ñu dem si yoon bi war a mu war a jot, nga ne ma finalement du ma dem. Dinaa la wax d'accord, mais neexuma. Mais loolu mooy lu am. Loolu maintenant moom il est libre mu dem ci soutenir ku mu neex. Léegi problème bi mooy tey soo doon wax Jibril Ngom boobu nga koy xas dafa sàcc sunu xawma lan, mënatoo ko wax dara ci loolu. Te moom taxawoon na fii di xeex loolu, di xeex parce que di ñaawlu le fait que Macky Sall recevoir ko ci palais présidentiel. Ñu gis benn enveloppe, nee na dafa duuf, kenn xamul lan la. Ba tey nii dañuy bàkkaar rek, mais dara wóorul leen, million la, ay millions yoo ci nekk. Ñu ne waa ji dafa lii la jëndee sunu xawma liste. Loolu rafetul ci Macky Sall, mënul rafet ci jamono Diomaye bi, keneen bu nekkaatee président mënul rafet. Parce que Nan?
ñoom ñaar ñoo yem. Ñoom ñaar ñoo yem.
Parce que danoo war ñu àndaloon, c'est ça, danoo war lu ñu àndaloon rek.
Ngom dafa sàcc liste jàmbur.
Mais war la rek, war la sëñ bi, war la rek.
Ñoom ñaar a yem daal.
À la limite, si on abuse ça, tu as abusé de la confiance des gens, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, loolu la, war la. War la.
Moog li Déthié Fall def ñoo yem.
Dama ne war la, yaa xam maintenant circonstance foo koy jëlee lan la, mooy nit ki da nga ko jox sa kàddu, mu téye ko, après nga def leneen, war la. Léegi tuddee ko neneen bu la neexee, war la sëñ bi, war la, loolu laa ko jàppee. Léegi soo demee, boo nekkee ci liste nationale bi, supposons nga nekk ci position 5, li nga mën a wax, en tout cas bu dee ci loi électorale bi, mënoo wax du ma dem ba yow doo dem. Maanaam bii boo bañee sa tur liste bi yaa ngi foofu, soo bañulee yaa ngi foofu. Boo maintenant boo nekk boo jàllee, loi bi nee na bu la neexee nga démissionné, yooyu xool. Mais yow di nga négocier pour liste nationale, da nga négocier pour sur toute l'étendue du territoire. Say militants ñi la gëm, Nga négocier, nga ne yéen tamit na ngeen xeex ba ngeen am position bu baax. Waaw, ñu xeexal la dans les 46 départements, dans toutes les régions, dans toutes les six circonscriptions administratives, ñu dugal la tëgg ay liste pendant ay jours yi jours. Loolu, ça c'est du travail, ça c'est du sérieux. Léegi nag xam nga lan la mooy kon ku nekk boo mën nga jékki-jékki booy créer coalition, jàppal ne ki ngay àndal à 2 jours même de l'élection mën na la quitter dem sa yoon.
Mën na dem waaw.
C'est-à-dire que Déthié Fall xam na ne moom est-ce que gis na ci doxalin Diomaye, gis na ci boppam, xam na ko, même buñ ko woowulee xam na ko, parce que ñoom ñoo doon xeex Macky Sall pendant ay ati at, ñu tëj ko, di ko gazé, di tere moom ñu daal di def conférence ci buntu siège parti am. Loolu amul lu fa xewul, journaliste sax damm nañ fa tànkam. Donc loolu yow léegi bu dee à la limite loolu doy na, xam nga ne ñii soit partage nga am ñoom gis-gis, parce que boo leen bokkuloon conviction, je pense doo leen ànd combat bay bokk engagement. Léegi nag boo faloo léegi yow moo tax teel a wax baaxul. Gis nga comme Boubacar Camara, son homme d'état par exemple, déggoo ko woon ci détail yi, bu mu waree génn dafa ne dama moom lay àndal.
Waaw.
Mais déggoo ko ci ay coalition parce que mënoon a yàkkam bi dem comme Déthié Fall, après nga ñëwaat non damay ñëwaat dellu fële, parce que da ngay deful ndànk. C'est ça le problème.
Mënoon na def sax liste boppam.
Mais dafay deful ndànk, dafay yëglu. Yëglu bi mooy def na conférence, gars yi Pastef am ñu ko wax dara, mu yuuxu, mu arrière, gars yi ne ko sax génne ko ay, génnee fi ay audio, génnee fi lu ne. Sëñ bi ni ñu on voit bien, on est observateur, on comprend les faits. Mais t'as pas besoin de s'expliquer, pardon, excusez-nous, on a dit non, non, il y a pas de nanani, il y a pas de nanana. Dem nga, dem nga, li ngay def def nga ko, mais après voilà. Et tu es libre de rejoindre le pouvoir, c'est pas un problème.
Voilà. Oui, non, c'est clair.
C'est des anciens amis donc.
Day delluwaat rek, du jafe dugaat bi Moussa.
Mais Sonko lu mu ko waxoon, ku nekk noo toog fi nga nekkoon avant la.
Ba sapeur
Xanaa déggul lool.
Mais moom
Ba sapeur
Wala loolu nekkatu léegi.
Mais moom Sonko moo ko woo.
Ah moom, ah déet, Sonko moo waxoon.
Voilà.
Ku nekk na nga toog avant le 24 fi nga toogoon na nga fa toog.
4 mars fi nga nekkoon na nga fa toog.
Moom Sonko moo ko jël si.
Ah xanaa déggu ah sëriñ man waxuma loolu de, Sonko moo ko wax.
Baara Dolli rek doon wax ko.
Moussa, ci li nga xam ne moom moo am ak Déthié Fall ak coalition Sàmm Sa Kàddu.
Waaw. Waaw, Fatou. Luñ ci xalaat? Waaw, damay d'abord wax ni leen rek mooy am na yenn loo xamante ni nit waru ko mën a rafetlu, je pense. Sànq lu cun di wax ni nit sooy def politique, politique lu noble la, mais malheureusement nit ñi fii dañ dem ba def ko loo xamante ne lu si seen pratique day doon ay pratiques yu ñaaw te waruñu ko rafetlu. Parce que su fekkee da nga bëgg def politique pour taxaw ci mbirum askan bi, nekk défendre cette cause là, pour man soo ci amul jërëjëfu askan bi sax, gëm naa ni soo koy def noblement ni di nga ci am fay Yàlla. Maintenant nga li may wax, depuis mars 2024 on a élu un nouveau régime ñoo xam ne dañ ñoo doon xeex ay pratiques, ñu doon xeex benn système boo xam ne dañu amoon yenn pratiques yi. Ñoom lu may wax ni wax dëgg Yàlla, ñoom waruñu ñëw au pouvoir ñuy encourager yenn pratiques yi, rafetul. Parce que man mun maa d'accord ni démb sànq, comme nu ko Thioune waxee rek, nga dénoncer yenn faits yi ne rafetul, nga dénoncer transhumance ne rafetul, effectivement rafetul. Mais politique yëfu gentleman la, yëfu noble la. Tey soo bëggoon sax ànd ak nit ki,